Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel Khelcom 221, ñu leen di nuyu, di leen ziara bu baax, am mbégte ak bànneex. Tey bu ngeen ñu gisee fii, xam ngeen ni liggéey bu rëy, liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba la, waaye itam jaare ci ki nga xam ne moom moo fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, muy Cheikh Mamadou Mountakha, waaye itam egg si ki nga xam ne moo fi teewal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda. Muy lan bis bii di tey bisu premier safar, di bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal, mooy lan bale dëkk bii di Touba. Gis ngeen Baye Fall yi niñ ko amale ak Yaay Fall yi, macha Allah, takku nanu àndandoo ni say lépp rek ngir liggéeyal Serigne Touba. Ak Khelcom 221 ànd ci ak yéen ni mu koy defee ci bis yu mel nii, muy bisu murid yi, fas yéene leen ko amal. Mel ni nag tey dinañ leen xoolal Baye Fall yi ay interview yoo xam ne incha Allah dinañ wax dëgg-dëgg seen taxawaay ci bis bi ak itam naka lañ dundee bis bi incha Allah. Xam naa damay ànd ak sama cameraman sëñ Modou Gueye. Bu ko defee itam maa ngi ak sëñ Modou Gueye Baye Fall. Sëñ Modou Gueye, ku wax premier safar, ku wax bis bu rëy, bis boo xam ni sëñ Amdi Fall Modou Mbenda ginnaaw bu mu jotee ndigal te kam ko daan jëlee mi sëñ Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Fall, tey ban yëg-yëg nga am tey ci bis tey bi?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di gën a santaat sunu borom bu baax a baax rek, ñu boole ci liggéeyam Cheikh Ibra bi, ndax liggéeyal Cheikh Ibra moom yombut. Waaw, di ñaanal sunu sëriñ si nga xamante ne bi ñoom lañ jox liggéey bi, ñu teg na ko ñun murit yi, ku ci mel ni sëñ Fallum Cheikh Modou Fallou Fall ak jëwriñam ji Cheikh Moustapha Fall. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg seen ginnaaw, di ñu yàgg di jot ndigal, ñu yàgg nuy teg ndigal, ndax ñun ndigalu ñuy dundal. Waaw, di amaat mbégte bu baax a baax baax nag, ndax lii moom bëgg ci, maanaam bëgg ci bokk taxul nga bokk ci. Kon maanaam dañuy santaat sunu borom rek.
Gis ne doguma la sax, Baye Fall lu nit dina bañ boo ko joxee mu nangu ko. Ndax lii ku ko def loo nit mu bañ ko, ndax bés marché bi ni mel ak ndox mi ñu dugg ci biir di am mbégte ak bànneex, loolu itam ban dimension la?
Waaw, xam nga lépp rek maanaam tolluwaay la, te ñun fi ñu toll téeméer nii ndox mi ñuy xuus di dem ak a ñëw, maanaam mbégte mi ngi ci am sax, maanaam dafa yaatu, maanaam mënu ñuy toog sax di la ko expliquer, ndax wax dëgg fa yàlla am maanaam ñun temps bi ñu toog duñ jot ndigal rek, maanaam dañuy, waaw, dañuy metti. Waaw kay, moo tax fi ñu toll téeméer nii dem ak dikk bi ñuy def ni di ŋàbb parla yi di jaar ci biir ndox mi, maanaam dañ ci am mbégte lool. Waaw, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool sëñ. Waaw, di ñaanal sëñ Muntaxa mi nga xamante ne bi tamit moo fi nekkal Serigne Touba, saa borom saxal ko fi lool, dëgëralu taxawaayam ba ndigal lu mu yor rek mu mën koo jox Baye Fall yi. Waaw, Jaajëf Murid.
Jaajëf Fall. Yàgg ak wér ak yokku ci doole Cheikh Ibra ak saa sëñ Modou Gueye Baye Fall la woon. Gis ngeen ko ni mu ko waxee, liggéey baa ngi nii di liggéey boo xam ne nag yombul, ndax lu nit di bañ boo ko joxee Baye Fall mu nangu ko. Mooy lan? Dugg ci biir ndox mi, nettoyé tali bi. Gis ngeen ko nii fii yëpp am ndox la woon, sama cameraman bi sax. Mais nag Baye Fall yi ak seen bëgg-bëgg ak seen yéene ak seen nangu ndigal tax na tey lépp luy da mbalit wala lépp loo xam ni ci wàllum suuf la wala lépp nettoyé nañ lépp ba mu set. Xam naa sax tey incha Allah xam naa ni comme lu mel ni gaar ba da ngeen daan gis na mu mel, waaye ren yàlla dogal na musal na leen ci lu mel ba wàll woowu duñ fa jëm, ndax gaar ba ku ne gis na ni taxawaay bi fa Baye Fall yi amoon ak déguerpissement bi nga xam ne moo amoon jamono yi passé wàññi na lu baree bari ci dëkk bi. Bu ko defee itamit loolu mooy li nga xam ne Khelcom 221 di topp actualité réew mi ak itam bitim réew. Bu ko defee noonu leen di toppal wàllum actualité màggal gi, waaye di leen fàttali sunu commercial yi, bu leen ko fàtte, képp koo xam ne am nga annonce wala màggal wala cant boo xam ne bëgg nga ko couvrir, soo jokkoo ak ñun sunu numéro téléphone yi ne ci écran bi, dañ la ko couvriral incha Allah, ak sunu caméraman yi professionnel ànd ak liggéey bi macha Allah. Kon bu ko defee itam dañuy doxantuwaat xool yenn Baye Fall yi incha Allah ak liggéey bi tolluwaay bi dëgg-dëgg, ànd ak Khelcom 221. Jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, ba tey yéen a ngi fii ci marché Ocass bu Touba. Ku ne xam na ne ñi ngi feggoog Serigne Modou Dieng di porte parole marché ambulant yi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi dalal fii ay taabal. Te ku ne xam na ni barrières yi nga xamante ni ki fi nekkal Cheikh Ibra muy Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, yebal fi Baye Fall yi ñu ñëw organiser waat marché bi, gën a yeesalaat marché bi. Ndigal loolu ana nañu koy fas yéene jëfee?
Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, waaw, di sant bu baax a baax.
Waaw, di ñaanal ku tedd gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Di leen siyaar bu baax a baax. Loolu moom jëfee rek, ndax li sëñ Tuubaa di wax ni laa tafalu say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabuli sax ni bu leen def lenn loo xam ne dëppoowut ak ndigal. Marchand ambulant tablier yu Touba mooy yi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba ci marché Ocass di fi jaay moom, lépp loo xam ne ndigal la lu bàyyi ko ci sëñ bi moom bu accès rek dañuy àndandoo jëfe ko. Tey ji ñëm ñun ñëpp ñu ngi ci mbale mi futtiku fas yéene ànd ci liggéey bi incha allahu taala. Waaw.
Ku ne xam na ni seen taabal yi am na ñoo xam ne ci kaw mbedd mi lan daan lal. Tey ku ne xam na ni barrières yi dina gën a organiser waat marché bi.
Waaw, loolu ak organisation lañ ci bëgg, moom lañ ci jublu, ndax ñun marchand tablier yi nga xam ne ñoo nekk Ocass di jaay, bu ñu calculer ñi fi jaayee fii ci rue bi rek 3000 personnes mat nañ ko. Loolu dem nañ ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu wax ko ñi fi jaayee, ba ci porte parole am Cheikh Mouhamadoul Bassir àgg nañ fa sax wax ko lim bi yëpp, ba bind nañ lim bi sax ba yot ko sëñ bi leeral ko ko. Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na dafa bëgg lu gën loo xam ni moo fiy nekk, ndax bi lakk gi jàllee looloo waroon ñu joxoon ndigal sëñ Amdi Moodu Mbenne ñu dindi li fi ne. Ginnaaw bi nag ñu bëgg fee def li fi gën, loolu ñun ci lañ taxaw, ndax ku ne xam ne ni marchand tablier yi mooy ñiy jaay ci mbedd mi di gàddu di wër wala ñi yor taabal di jaay. Ki nga ndax nit niñ koy waxee mënta tëb tëb rek amul magasin, kon day xëy di jël en gros di jaay, di lal ci suuf di jaay ba keroog muy mën a am li mu bëgg. Te Touba bu ñu xoolee amutum xëy, amul ay usine, amul dara. Li fi am mooy saret wala ñëw ci marché bi di jaay. Te benn marché rek moo fi fonctionné marché bu am doole muy marché Ocass. Yeneen marché yi ci des yëpp am na, waaye marché bii rek mooy marché boo xam ne ndaw yi Touba yi yëpp fi la ñuy liggéeyee, ñoom ñëpp fi la ñuy daan seen doole. Waaw, loolu moo waral ndigal li bu accès dañ ci ànd bu baax a baax, ndax ñun lépp lu jógee ci sëñ moom dañ koy jëfee incha allahu taala. Waaw, bi ñu defee seen barrières yi nag, li ñu bëgg mooy ñu bàyyi kaw goudron bi te diggante trottoir bi jëm place yi nit ñi mën fee toog yaxantu. Waaw, loolu moom yaakaar naa ni mooy li nga xam ne moo ci am. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, ban message ngay lancé mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi fii ci marché bi di daan doole? Te ku ne xam ne ni barrières yi day gën a organiser seen liggéey.
Waaw, organisation moom lañ yàgg a bëgg ñun, waxtu wu ne ñu wax ko. Waaye ginnaaw sëñ bi sëñ mun Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñun marché tablier yu Touba féete Ocass dem nañ ba ci moom, mu ne ñu bu leen gaawtu, bu leen yàkkamti, maa ngi ci yéen, am damaa bëgg defar leen fa la fa gën. Dañuy toog rek di muñ di xaar ba keroog lépp di agsi, te xam ni léppay baax incha allah, ni ko sëñ bi bëggee rek dana ni ko amee. Kon li ñuy lancé marché tablier yi nga xamante ni ñooy nekk Touba mooy ñu ànd ak dal rek, te lépp loo xam ne dañ koy tere ñu di ko moytandiku bu baax a baax, sàmmonteeg li nga xamante ni moom la sëñ bi bëgg muy war may dëkk bi. Kenn ku ne gàddu say bagage di wër, mën nga koo gàddu wër. Boo gisee foo xam ne dañ koy tere nga moytandiku bu baax a baax, bu ne la lalal nee nga lal nee, bu dee gàddu say bagage di wër mën nga gàddu say bagage di wër ba keroog ngay am dépasse booy joxe. Te it ci wàccaayu màggal lañ nekk it, ndax dañoo jub bu mbaleem safar mi kenn ku ne war ngaa dalal say gan, te ay ndaw a fi ne, ay jigéen, ay góor, ñoom ñëpp fi ne di daan seen doole ngir luñ mën a terele gan yi nga xamante ni ñooy ñëw ci màggal gi. Waaye ginnaaw bu mbale mi jàllee moom incha allahu taala ñoom ñëpp danañu liggéey. Nañu liggéey nag mooy kenn ku ne fañ ne la defal defal nii rek defal loola, te góorgóorlu daan sa doole te xam ni léppay baax incha allahu taala.
Te yaakaar naa lu ci bari dem na, ndax Baye Fall jëfe ndigal rek mooy wàccuwaayam ak li nga xam ne moo ko war. Ñun nag alalu sëriñ bi lañ ban yëkkatee suñ bopp jox sëriñ bi lañ amatul luñ moom. Ndigal rek moo ñu ñor di xool li borom dëkk bi bëgg ñu koy doxee. Ñun ne suñ Muntaxa desalatuñu dara, wallahi asim. Safar gi ne boo xoolee lii li ko waral muy waajal màggal Tuuba di si safar mën a taaral dëkk bi ba mel noo xamante ni gan yi màggal si, ndax nit ki boo koy teral ci ab dëkk fa nga koy teral daa war a set ba pare, bu setee ba pare nag berne doog a ñëw. Kon nag moo waral sëñ bi taamu lii, ñu jàpp ko benn fanu safar. Buñ ci jugee nag pare gun ci de dañuy safar di safar bi ni màggal gi ñëwee ñu teral gan yi ànd ak ñoom. Kon ku ni ko tedd ki diglee ba yitte yi ma sëkk ñu doog a dellu ci waar wi. Waaye nag Baye Fall yëpp ngi fi, kenn desut, ndax bañ ko déggee annonce bi boobu ba léegi yaakaar naa bañ xëyee fajar fu ne ci réew fu waay nekk rek ñëw nga ci liggéey bi. Kon lii dong lañ ci am, murit na jëfe ndigal di bàyyi tere. Ah, ñun nag ñoo ngi nii, sëñ bi lu mu ñu sant ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. Barki Seexul Xaddim. Gis nga mbir mi nag lii kese la, kenn ku ne sa intérêt bopp la fi indi, ñàkk ñuqi jëfe ndigal rek la. Waaw, loolu rek mooy mbir mi daal. Te man tam loolu laa am lu may soññ. Man nag ginnaaw dem na ba sama tur yegg fenn te liggéey Sëñ Tuubaa moo tax, kon lu ma ko mën a dolli ba mu gën a yokk rek dinaa ko def, te du ma ñaan Yàlla dellu ginnaaw mukk. Barke si Ahmadou Bamba. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi balay sa bëri borom bég may taar bango jàmbaar Sëñ Bamba ji, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te bàyyi ko suñu kanam ba mu am mën a kattan gu mën a gën a liggéey Sëñ Tuubaa. Ndam li yàlla nañ ko bokk, barke si Ahmadou Bamba. Kontaan naa, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu Ñu leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Télé bi nu mu tudd?
Xelcom 221.
Xelcom 221. Ñu leen ziar bu baax, da ñaan doole Seere Fall, seen télé bi yàlla na bokk ci télé yi gën a kawe, barke borom Xelcom. Waaye di wax ne nag liggéey bi ni ko sëriñ bi bëggee rek noonu la ko taaliba yi fas yéenee defee, incha Allah rabbi. Sëriñ bi daa bëgg day def chaque màggal première safar ñu xëy ci dëkk bi setal ko, teral gan ñi, teeru leen. Teral gan ñi nag bokk na ci dëkk bu set, maanaam ganale gan ñi tamit bokk na ci dëkk bu set di xeeñ lu neex. Danañ ko bale, jël mbalit mi tuuru ko ca àll ba, incha Allah rabbi. Di ñaan nag ci doole maam Seere Fall, sëñ Muntaxa, sëriñ Touba Xaadim Rasuul, yàlla na dund 100 at yu commencé ren, ak sëñ am nim sëñ Modou Mbenda ak buntu seex sëñ Touba yëpp, seen xalifa ak seen rakk yi, ñoom ñëpp yàlla na dund 100 at yu commencé ren. Di wax ne nag di fàttaliwaat leen rek muy sëriñ bi bu joxee ndigal, joxe na ndigal, yow murid bi nga nekk Touba nga ñàkk a nekk Touba da ngaa war a jëfe ndigal lool, ndax ndigal moom ab murid lañ koy jox, moom moo koy jëfe. Waaye nag buñ ko joxee ndigal jëfewu ko rek doonutul murid. Kon nag gannaaw sëriñ bi nag dafa joxe ndigal ni Touba laa bëgg mu mel nii, képp ku ne France baa nga ne Amérique wala nga nekk ci beneen pays te nekkoo Sénégal te gëm sëñ Touba, ndigal loolu jàppoon ne yow la ko sëñ bi njëkk, yow la ko sëñ bi di jox, nga doxal ko foofu nga nekk. Doxal ko foofu nga ne nag mooy melokaan yi sëriñ bi bëgg ñu koy gis ci sa jëmm ji, ki jëmmi Seera Faal. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, saa borom yàggal ko fi, di ci teg Cheikh Mouhamadul Amdi Modou Mbenda, saa borom yàggal ko fi ba am yéene ji am liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoon wi ñu matale ko. Waaw, liggéey bi li ko sabab lu mooy lii di xam ne mooy safar gi, lii jub ci mbalem Touba mi. Mbalem Touba mi daa doon loo xamante ni dañ koy waajalee li nga xam ne mooy màggalu Touba gi, ndax bu gan yi ñëwee war a mën a gis dëkk bi taaru. Li ñu li tax li sabab lu bale bi mooy taaral dëkk bi, mooy li sëriñ bi bëgg, lu Sëriñ Touba bëgg, Cheikh Ibrahima Fall dina ko def. Te Sëriñ Touba lu mu ko sant mooy bu màggalam gi ñëwee mu taaral ko dëkkam bi ba dëkk bi mën a taaru, ba bu ko defee gan yi dañuy ñëw am envie dugg fu ne. Waaw, ndax ku gis Baye Fall yi bu ñuy ñëw fekk ni marché bi mel ak bu fi Baye Fall yi génnee, dinañ xam ne ça fait diamétralement opposé, du bokk. Kon def naa loolu mooy sababu liggéey bi, muy bu gan yi ñëwee mën a fekk dëkk bi taaru, loolu moo waral lii nii tey.
Jërëjëf mbokk yi xam ne yéen bàyyi xel Xelcom 221, nu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi saahibul fadila wala si la Cheikh Mamadou Mountakha, ko ñaanal yàgg ak wér, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda jëwri Cheikh Ibra, di ko ñaanal yokk ak wér Fall Ndiaga. Sëñ Modou Mamoun, maa ngi leen nuyu, asalaam.
Waaw, ñu ngi lay delloo fay, di ziar mbokk taalibe yëpp, képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bii di Xelcom Matin, ñu ngi lay nuyu bu baax suñu Waaw, Xelcom 221, ñu ngi lay nuyu bu baax suñu Omar.
221.
Waaye yaa ngi si.
Jërëjëf Mamoun, ku wax mbalem Touba, wax premier safar, wax ndigal lu fort lu jóge ci kilifa gi sëriñ Amdi Fall, jaar ci sëñ Mountakha Mbacké. Tey gis nga Baye Fall nañ ñu amale liggéey bi, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, yëg-yëg kontaan ak bëgg, ndax mbañum Baye Fall mooy ndigal jógee kër Sëriñ Tuubaa ñëw kër Seere Fall, te la te ki fi toogal Sëriñ Tuubaa la mu bëgg amul. Loolu mooy mbañum Baye Fall. Waaye boo xoolee gis Baye Fall yi ni ñuy doxee, nga xam ne lu dul ndigal ñoru leen, te daa am loo xam ne Seere Fall moo ko jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa, te la Seere Fall jaayante woon Sëriñ Tuubaa nag moom la njabootam gi mu fi bàyyi jaayante ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk. Li nga xam ne nag moom la sëñ bi digal Baye Fall dañ ciy nekk, duñ dellu ginnaaw, comme ni ko sëñ Fall Fall waxee woon léegi rek, tey lañ door waaye xamuñ ban bis la ñuy yem, ba fu ko sëñ bi bëggee rek ne fii laa ko bëgg a ñaanee rek, Baye Fall dëkk loxo yi, sëñ bi ñaanal ñu delluwaat ci yeneen ndigal. Mais ndigal li nag man damay gis ni yoon bi yoonu jëf la, du yoonu wax. Boo xoolee Baye Fall yi gis ni ñi ci ëpp ay ndaw lañ, te li leen ñor mooy li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi mu am. Te dañ ciy xool ni ci bëri ci ay gox yi fasantikoo lañ jóge ngir ñëw setal Touba, ngir nag pàkk bi ku ko setal borom Touba moo lay fayal boppam. Kon nañ gën a góorgóorlu, ñi nga xam ne ñëwaguñ ñu ñëw, ñi nga xam ne yónneeguñ ñu yónnee, ndax Baye Fall moom ñett la rek: joxe sa ñaq, joxe sa doole, joxe sa xel ak teew. Kon nag yaakaar naa ni képp kuy Baye Fall te jaayanteeg waa kër Seere Fall, ndigal li waroo cee dellu ginnaaw.
Modou Mamoun asalaam yi di ko ñaanal bu baax suñu borom dooli ko wér ak kattan ci doole Cheikh Ibra Fall.
Ñu ngi leen di bëggee bu baax si topp gi nga xamante ni yéen ñu ko topp boobaak léegi. Ñi ngi fii tey ajuma 18 août fii ci Touba marché Ocass, muy bis bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér, jox na ko Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na saa borom yàggal mu ànd koog mboolem Baye Fall yi, muy setal dëkk bi ngir lan lay taayale ko bis bu màgg bi nga xamante ni moom la ñu jublu, muy bis bu màggal nga xamante ni képp koo xamante ni ab jullit nga, képp koo xamante ni ab murit nga, képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, bis yi sab bisa. Moo tax nag Baye Fall yi teel a ñëw Tey jii si premier safar bi, comme niñ koy defee at mu jot, nga xamante ni sa Alaaji Baara la tàmbali woon, yal na Yàlla dolli ngërëmam. Serigne Sidi Mokhtar ñëw feddali ko, yal na Yàlla dolli ngërëmam. Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñëw wéyal liggéey boobu, yàlla na ko yàgg ànd ak moom. Loole nag day li nga xamante ni liggéey bu rëy la. Liggéey bi Serigne Mountakha Mbacké, ni ñu ko waxee daaw fii si kàddu Serigne Cheikh Abdou Latif, mu ni kat mbalem Touba bii mooy li gën a gaaw si xol bu set, mooy li gën a gaaw si xel mu sell, waaye mooy li gën a gaaw si set si bakkaar. Te Serigne Fallou Fall yàgg ngeen koo dégg mu ni bale mooy baale. Képp koo xamante ni ñëw na fi, suñu borom dana la jéggal say bakkaar. Te loolee nag mënees na koo xam ci Cheikh Ibrahima Fall bi muy nekk kër Serigne Bamba, bokkoon na ci li nga xamante ni ci liggéeyam mooy buub, maanaam bale kër Serigne bi. Waaye Serigne Modou Aminta Fall bi muy lim yi nga xamante ni day may ngërëma Yàlla, boole na ci li nga xamante ni mooy buub sa kër Serigne ak yeesal ko. Te ñun suñu kër Serigne nag weesul fii nga xamante ni mooy Touba. Touba gii nag la ñu nekk 8 heures ba léegi, Baye Fall yaa ngi fi. Ni ngeen ko gisee, fépp foo xamante ni tund la ci Touba, fépp foo xamante ni quartier la, fépp foo xamante ni mbalit mi mi ngi fa, Baye Fall yi dem nañ fa tey ànd ko murid nag. Gis ngeen bi ngeen ñëwee marché Ocass, yamuñu rax si Baye Fall yi, waaye koo xamante ni tey jii mi ngi si marché bi, yëkkati na alalam jëf si, yëkkati na li nga xamante ni mooy ay xéwalam def ci. Ñii joxe nañ café, ñii joxe beñe. Gis ngeen fii sama ginnaaw, murid yi ngi tàmbale li nga xamante ni mooy xéwal yi di añi. Nga xamante ni lii dañ koo ànd ak Touba yëpp, te loolu Sëñ Muntaxa wax na ko ne mbale mii nekkul Baye Fall rek lañ ko jox, waaye képp koo xamante ni yaa ngi Touba ci nga bokk. Loolee nag lañ leen di wan, fas yéene ko ànd ak yéen, ngeen dundandoog ñun li nga xamante ni moo am fii nga xamante ni mooy Touba, ci mbale mu rëy mi nga xamante ni amuñu lu dul moom ñun Baye Fall yi. Gis ngeen boobaak léegi lépp lu ngeen fi gis, ñoom ñoo ko fàggul seen bopp. Bu dee camions yi mag yu mag yi, 30 000 lay sol gasoil, te gis ngeen day dem ak ñëw, saa bu feesee dem kàmb ya gannaaw bàq ya sotti. Camions yi ndaw yi 25 000 lay sol bis bu jot. Xéewal yi nga xamante ni sëriñ si dañ koy fàggu, café suukar seek ndox meek yooyu yëpp nga xamante ni si seen i jiba lay jógee ak ñi nga xamante ni mooy taalibe yi. Râteau yi ngeen di gis, fourchette yi, pelle yi, mbooleem loo xamante ni day tax liggéey bi gën a dox, ñoom ñoo koy faggul seen bopp, waaye xaaruñu ci kenn. Loolu nag day firndeel ni mbir mi nekkul da ngeen di gis Baye Fall yi yanu tee parla yi naan am dale am dale, ngeen jàpp ni loolu rek mooy mbale mi. Mais am na beneen financement boo xamante ni mi ngi fi bu rëy rëy rëy, boo xamante ni ni ma koy faral di wax, bu murid yi di wàcc di dajale addiya, ñii di xotti ngir màggalu Touba, ñii di dajale ngir paas Touba, ñii di dajale ngir sasu Touba, ñoom li ñu am lépp ñu ngi koy xëpp fii di xaar borom Touba. Te xam ne nag sëriñ bi moo ni ku def sëriñ, ku def bëggub sëriñ bi, sëriñ bi def sa bëgg. Kon mbooleem koo xamante ni ñëw na fi, mbooleem koo xamante ni yéene woon na fi ak biir réew ak biti réew, képp koo xam gis nga lii te bëgg si, ndax liggéey bu rafet kat, sëñ Moustapha Mbar day wax ni képp ku ko gis muy liggéeyal sëñ bi sa xol féex si, bu ñuy fay ña liggéey si woon yéene bokk pay. Te nag loolu day taw féex joo xamante ni képp koo xamante ni xelam mi ngi fi, muy gis lii di bëgg, muy gis lii xolam di sedd, yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp sëriñ bi. Buñ ko defalee ak bëggam, mu def suñuy bëgg, muy faj suñuy aajo, te màggal gi ñu jekko bu baax. Jàngeen.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.